Mbokki internet yi, nuyu na leen fi leen daan nuyu seen leader info leeral, info leeral ngeen di ko topp biir réew ak bitim réew. Xam ngeen ne dibee tombe ko nag 23 fan muy démb, lii di taxaw ànd taxawu jik Cheikh Omar jiite ko. Démb daal taxawoon nañ foofu si place de leen, maanaam place de l'Obélisque, ngeen jégal ma, yéen a ngi gis image yooyu noonu sax sama gannaaw. Ñoom daal di ñuy xeex wàllum góor jigéen gannaaw bi ñu toppee nag Sénégal gi yëpp ba si xalifa général yi, maanaam def benn signature boo xam ne daal ñoom dana ko fas yéene yóbbu foofu si assemblée, ndax ñoom nee nañ daal wàllum góor jigéen daal du mos a am Sénégal, waaye yeneen jikko yi bon yi sax dinañ jéem a xeex, nañ ko xeexee ba mu génn lii di Sénégal. Waaye ñi fa jël ay kaddu bokkoon na fi kii di Karim Gueye, waaye sax nag Dame Mbodj jël na fa kaddu, Oustaz Alioune Sall ak Cheikh Omar it jël na fa kaddu, ak ñi fa jël kaddu yëpp bëri na. Xam naa buñ ko nisaree lim fii ne nii fanaan diñuy wax suñ technicien, xam naa après dina leen wan image yëpp, waaye dina leen benn wan image boo xam ne bu doy waar la, donte xam naa ne du Sénégal sax, waaye kii man jaawale bu ko woon, maanaam boo ma ko waxoon, bu ma romb woon di dox, dama naan ne kii jigéen la, ndax mi ngi léttu. Moustapha, létt yi nu mu tudd, ay renversé la wala mu ngi léttu ay renversé, sol cité am woddu si biir cité bi nag, ndeket ay sagar la si ñuuxoon xaw ma. Xam naa di ngeen ci image yi yooyu yëpp. Waaye kii di xalifa Tiwaawoon bi, Serigne Mbaye Sy Mansour, moom it di ngeen leen dégtal ay kàddoom yenn yim fi waxoon ne assemblée bi daal ñu ngi leen di seetaan, bés buñ fi wootee góor jigéen nag dinañ xam ne ñoo seen borom la, waaye dinañ xam ne ñoo askan wi la. Kon daal loolu moo gën a fës tey di tombeek altine di 24 fan si weeru mai. Kon Moustapha, da nga may jox élément yi mun dikkee nag doo ko tàggatoo.
Wax ji nag mooy lan? Ñun ñëpp nañu jógoo, nañu taxaw, nañu takk, nañu am fulla ak fayda ba kenn bu mu nangu góor jigéen mu lambar lambaree ci dëkk bi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu bëgg, c'est très clair. On veut qu'une loi soit votée d'une manière claire et limpide pour criminaliser l'homosexualité définitivement au Sénégal. Et je vais vous dire une chose: cette volonté populaire va être respectée par la force, par le président de la République. Il n'a pas le choix. On est le peuple. Les députés, les députés, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu leen wax dafa leer. Il faut introduire un projet de loi. Cette loi-là doit
Yo moko bando bimisa.
Mungu wangu.
Bando bimisa, bimisa na soutien wana.
Bimisa chemise.
Bimisa soutien. Kosala te.
Atikala nano.
Allez, bimisa soutien.
Bimisa biloko.
Bimisa soutien wana.
Oza mobali, ozokanisa makobango.
Yo oza mobali, okanisi oza mwasi mpo bavioler.
Bayama.
Sikoyo bokosuka wapi? Eh? Loba kasi, bokosuka wapi? Garçon ya wapi? Garçon ya Gangala oyo abebisaki yo?
Ozalaki mwasi.
Ese yo ozalaki mwasi? Tala ngai awa. Tala ngai awa, kombo garçon yango nani? Eh? Yo obotama na hôpital nini? Obotamaka mwasi? Village wapi? Eh? Village nini obotama? Eh? Eh? Village nini? Eh?
Bayebani.
Siko
Rudia bwana iko mwezi.
Iko mwezi ngapi? Eh?
Narudia ya 3 mois. Sio ulitoka saa mbele hapa 4 mois.
Sant Yàlla ginnaaw bi nga xamee ni suñu coalition bi ñu tuddee ko Ànd Sàmm Jikko Yi et imam Ababacar bi jiite ko, 6 weer ngi ñu ngi ci àll bi ba wax dëgg Yàlla këru diine yëpp dem nañ fa, ba ci suñu mbokk ñi nga xam ne ñoo yore diine cosaan, ñu di leen wax le bois sacré. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn kaddu, nee nañ xel demul ni mu dalee waa Gabon, dal République centrafricaine, dal Île Maurice, xel demul ñu di fi daganal ngóor jigéen. Alors ba tax na kon daje bi firndaal na ni message yu këru diine yi jàll na.
Ndax sëñ Mountakha signé na pétition bi, sëñ Babacar Sy Mansour.
Defar xol yëpp. Yi bon nag dafa bare. Waxu góor jigéen yii ñuy wax ni dañ koy jëmale ci assemblée, duma ci sore, waaye dinaa wax ni daal ña nekk assemblée te lu ñu ne waaw mu wéy ci réew mi, nañu xam ne lu ñu ni waaw boo liggéey Yàlla dana leen ci àtte. Loolu bu ñu yeboo xam ko. Réew mi du réew mu bon, réew mu baax la. Nañu ci maandu. Li bon nañ ko fi jéem a génne te jéem a xëcc lu baax mu dugg fi. Moo gën di génne lu bon, lu baax di fi dugal lu bon. Te léegi seetaan bi bare na, seetaan bi bare na, seetaan bi bare na. Kon nag wax bi wax la, ndaw laa lu ñu yónni. Wa ma ala rasuli illa al balaag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tiwaawan signé pétition bi.
Am na solo.
Ñoom ñëpp ñoo bokk benn kàddu.
Ci jigéen ñi,
mooy lii nga xam ne musiba bi nga xam ne moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala alak askanu Loot, te rëbb na leen ci sóoratul Ankabut, sóoratul Uhud, sóoratul Anbiya yi, daal di wane ne mooy yées ci jàkka bàkkaar yi.
nga xam ne mooy Xaaja Binta Thiaw, moom it waa daaraam yebal nañ fi délégation muy soxna Rokhaya Waaye
Alors ñoom ñëpp nangu nañu ne xel demul.
Xalifa ba xalif général bu Medina Baye,
Loolu dal réew yooyu ma la tudd, nga xam ne ni diine saxe fi Sénégal saxewu fa noonu, xel demul ñu di ko fi daganal.
Délégation bu takku.
Alors ba tax na kon li ma xaw a rëccu rek mooy tournée nationale bi fekku fi sëñ Mouhamadou Mansour Sy di sëñ Babacar borom daara ji, ndax kooku jot na liggéey ak Jamra cadre bi ba bind na ci sax benn livre.
Cheikh Aboubacar Abdoulaye Niass, Mouhamad Lamine Niass, ak Sayid Sayid Muxtaar Sayid Tayib Touré, ak Sayid Aliou Sayid Biram Sayid Lamine Coy, Sala Mbaye ak Sayid ñoom ñëpp ñu teewal xalif
Moom ci boppam wax na ci livre bi ne ñaari góor bu ñuy seq, nee na meru Yàlla am na degré bu mu toll boo xam ne malaaka yërmande yi dañuy daw gàttandu ko, téye asamaan pour bañ meru Yàlla màbb dal ci kaw doomu aadama yi.
Cheikh Mouhamadoul Mahi
Alors kon nag lii am wane na ne sant Yàlla rek ko ñu war. Kon nag ñi jiite nguur gi nañu xam ne lii mënu fee am, nañu xam ne ngor buggu ko,
Na ñëpp jug taxaw, bu kenn
kon nag góor jigéen kenn du ko fi daganal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa
Allahu.
Maam Limaamu Laahi fii ci Yoff, waaye réew mi mooy réewu Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu ndono bi am te adduna sépp ñeewee ñu ko, du ñu seetaan kenn yàqal moo ñu gënal adduna ak li ci biiram. Kon ñoo ngi tàmbali suñu nuyoo ci kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ngi toog ci kaw te xalif généraux yi yabal leen fii. Ñoom la ñuy dalee suñu nuyoo ci ñoom, nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite association islamique yi, association imam yi, sëriñ daara yi, mbooleem société civile bi, mbooleem ndaw ñi, mbooleem jigéen ñi, mbooleem askanu Sénégal yëpp, ak ñi nga xam ni ay acteurs politiques lañ te gis nañ leen fii ñoo ànd ak ñun. Ndax question bii ñi ci nangoo affiché wu ak du ci bàyyi. Ma ne question bii ñi ci nangoo addu fës ci bari. Kon mboolem ku teew fii gis nañ sa teewaay. Sénégalais yi war nañoo xam ni mën nañ compter ci ñoom. Kon wax ji du gudd, wax ji dafa am bisu tey jii dafa am lu muy marqué ci histoire bi.
Aleykum. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Wàllu góor jigéen moom, yaakaar naa ni liñ ci wax leer na ci bopp ñëpp, ba ci ndaw ñi gën a ndaw.
Li ci am solo, xam nga lan la? Mooy ñun leer nañu leer ni gouvernement du Sénégal moom dafa bëgg légaliser góor jigéen, maanaam dafa ko bëgg a dëgëral sax laay wax. Te loolu moom lu ñuy jàkkaarloog ñoom du dëgg. Dafa am lu am Sénégal loo xam ni foog ñu bàyyi ko xel, ñun ñëpp ko war a bàyyi xel. Mooy di ne Sénégal, ñun suñu dëkk bi dëkku franc-maçon la, maanaam dañ naan dëkk bi, réew mi Bamba ko moom. Réew mi Bamba moomu ko, franc-maçon yi ñoo ko moom. Institution wu Sénégal ak constitution yi, c'est maçonnique, maanaam franc-maçon yi ak góor jigéen ñoo fi pour baax. Ñun suñu dajaloo bii nii, dañ ko war a dajaloo ci lépp. Bu ñu paree ci góor jigéen yi, ñu fexe ba Sénégal jigéen dootul jaayati boppam, fexe ba cagatu dootul amati Sénégal, ngeen baal ma ci baat. Ñu fexe ba sàngara kenn dootu ko jaayee ci Sénégal. Ñu fexe ba alxuraan bi dugg ci école yi. Maanaam mbooloo bii fi nekk yëpp nii, ñun li ñu gëm muy suñu diine, dañoo war a fexe ba suñu njiit yi ñu wàññaat seen loxo, ñu imposer ko ci institution yi. Léegi nag il faut ngeen xam ni maanaam mbooloo bi yëpp, il faut ñu xam am na lu am Sénégal. Defoon nañ ko fi, Imam Ndaw ma ko doon wax, ñu bëree bëri bàyyiwuñ ko woon xel ba léegi ak alhamdulilah ñu bëri ñu koy bàyyi xel. Waaye xam ngeen, est-ce que xam ngeen ni jamono ñu toll nii, fi ñu toll nii, damay ni sama kayit su ndaw, am na ay doomu Sénégal yoo xam ni ñu ngi ci kaso bi ba tey te defuñ dara, ñu tëj leen ci kaso bi, fàtte leen fa. Te xam na leen tëjee? Parce que gëmuñu sëñ rek, parce que ay ibaadu lañ rek. Ñu ngi ci kaso bi parce que ay jullit lañ, moo tax ñu tëj leen ci kaso bi. Damay lim tur yi nag, ndax xam naa ne ñoom ñu ngi seetaan télé ci kaso bi. Ma wax leen ni ñun lu mbooloom bari bari duñ leen fàtte, ndax l'islam moo tax ñu tëj leen. Macky Sall dafa jot xaalis bu bëree bari ci subvention lutte contre terrorisme, muy sànq doomu aadama yi. Imam Ndao dañoo wax di wax di wax ba turam siiw, ba turam siiw moo tax ñu bàyyi. Waaye ñii ñoom siiw ñu, moo tax ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Ngeen baal ma ak seen i soxna, seen i doom ñu ngi toog sonn lool, nekk seen i kër, te seen i jëkkër ay nit yu baax rek lañu. Jàkka ja leen ñu fekk jàpp leen. Ñu ci ëpp ñu fekk ñu jàpp leen ci jàkka ja leen fekk, mënatu leen, yóbbu leen. Am na Sénégal, xam leen. Ma lim tur yi, maa koy commencé ci Omar Yafa, mi ngi may seetaan, mi ngi ci kaso bi. Man nekk naa kaso, xam naa télé bi su defee jekk dañuy seetaan. Omar Yafa, Sénégal yëpp ñu ngi lay bàyyi xel. Bul am gàcce, bu sa doom am gàcce, l'islam moo tax nga tëdd ci kaso bi. Lamine Coulibaly, bul am gàcce, kaso nattu. Billaahi ay góor ngeen, l'islam rek moo tax ñu jàpp leen. Jàpp ñu kuy baali, jàpp ñu kuy naan sàngara, jàpp ñu kuy cagatu, jàpp ñu kuy foo. Ñu jàpp leen yéen, fekk leen ngeen di julli, ñu jàpp leen. Ibrahima Ly, man Abdou Karim maa lay wax, Sénégal yëpp ñu ngi lay wax ni la ñu ngi ak yéen ci xol bu dëgër këcc. Den wax ni incha Allah Sénégal l'islam moo fi am ndam. Sénégal kàddu Seydina Mohamed moo fi ëpp doole ku mën a doon, incha Allahu rabbi. Mais ma rek ma yeggali Mohamed Mballo, Ibrahima Mballo ak Makhtar Joxane mi nga xamante ne nii tëj nañ ko 20 ans te ba léegi mënuñu wax lii lañ ko tëjee. Ñoom ñëpp dañ leen tëj ci kaso bi. Maa ngi ziar leen, bëggee di wax ni li am solo mooy moom laay tëjee kàddu bi. Ñun dañuy wax rek te wax ji tubaab yi la ñuy wax, opinion internationale. Macky Sall fi mu toll dañu nekk di ko libéré. Ni ñu koy libéré mooy def acte. Tubaab dafa ni une image vaut mille mots. Image bi mooy li mooy drapeau góor jigéen. Lii àdduna ñëpp nañ ko filmé. Voilà, dañ koy lakk nag ngeen gis yéen ñëpp, dañ koy lakk yéen ñëpp ngeen gis ko. Dañ koy lakk, il faut faire ngeen def geste, il faut faire des gestes. Une image vaut mille mots. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou, jërëjëf, jërëjëf Abdou Karim, jërëjëf. Ñu wéyal programme bi.
Jéggal nañ jox kàddu bi kenn.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu wéyal programme bi. Takbir! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu, ñu wéyal programme bi. Jërëjëf Abdou Karim, jërëjëf ndaw ñi. Ginnaaw bi ñu noppee ci kàddu yooyu, ñu jubluwaat ci programme.
Asalaamualeykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak ci santam.
Ñu dem, wàcc, ñu dem.
Jërëjëf, jërëjëf. Li may ubbee rek, parce que man je suis désigné pour faire la déclaration de And Sàmm Jikko Yi en français. Mais avant cela, bëggoon naa sànni quelques kàddu pour leeral Sénégalais yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite suñu réew, lu mu leen jaral Yàq suñu askan, war nañu koo jaral ñun pour defar suñu askan. Président de la République ak ay député, suñu parewul pour voter ñu loi buy criminaliser l'homosexualité, dinañu abal ci nii wala mu abal ñu ci nee. Parce que bu dee Sénégal, ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi. Xalif généraux yëpp signé nañ pétition bi, Sénégal yi ñu ëpp ci ñoom signé nañ pétition bi. Bu dee président Macky Sall ak ay député, ñun ñoo leen fal, buñ ñu fekkee ñun lañ fi nekkal, dañuy voté loi buy tere góor jigéen Sénégal. Buñ ko mënul, dinañu abal. Merci beaucoup. Maintenant.
Yéen boroom ndono li nga xam ni àdduna sépp ñee nañ leen ngir l'exception sénégalaise. Réew mi mooy réewu sëñ Thiénaba. Réew mi mooy réewum maam Abdoulaye Niass, Omar Foutiyou Tall. Réew mi mooy réewum Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Réew mi mooy réewum maam Limaamullaahi fii ci Yoof. Waaye réew mi mooy réewum Cheikh Ahmad Bamba. Sunu ndono lii ñu am te àdduna sépp ñeewe ñi ko, duñu seetaan kenn yàqal ñu ko. Moo nu gënal àdduna ak li ci biiram. Kon ñoo ngi tàmbali suñu nuyoo ci kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ngi toog ci kaw te xalif généraux yi yabal leen fi. Ñoom la ñuy dalee suñu nuyoo ci ñoom, nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite association islamique yi, association imam yi, sëriñ daara yi, mbooleem société civile bi, mbooleem ndaw ñi, mbooleem jigéen ñi, mbooleem askanu Sénégal yépp, ak ñi nga xam ni ay acteurs politiques lañ te gis nañ leen fii ñu ñëw ànd ak ñun. Ndax question bi, ñi ci nangoo affiché wu addu ci bariwul. Ma ni question bii, ñi ci nangoo addu fés ci bariwul. Kon mbooleem ku teew fii, gis nañ sa teewaay. Sénégalais yi war nañoo xam ni mën nañ compter ci ñoom. Kon wax ji du gudd, wax ji dafa am bisub tey jii, dafa am lu muy marqué ci histoire bu Sénégal. Ku ne xam na ni 100 sénégalais yoo jël, 95 yi wala 7, ñoom ñëpp njabootu yonent bi leen sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo jëlee 100 sénégalais yu nekk, 99 yi ñëpp ay way gëm lañu, muy jàngu bi ak diine lislaam, ñëpp di ay way ngëm. Kon askan wu mel noonu, suñu bëggee indil lu doye di lii, lu ñaaw lii, lu bon lii, di ko def nag ci turu askan wi, di ko def ci turu askan wi ba noppi leeraluñu ko fi mu nekk nii. Ñi incarné suñu institution yi, boo waxee ñu ni ñoom laalewuñ ci, defuñu ko. Waaye ndekete fi mu ne agenda bi sori nañ ci lool, ba pàcc bi ci njëkkoon sax weesu nañ ko. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne dégg nga suñu kaddu yi ñu ci doon yëkkati, xam nga ni première phase bi muy la phase d'institutionnalisation de logique, actuellement Sénégal weesu na ko ba pare, gouvernement bi pare na ci. Mooy def nañ la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, dont la vision est de faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Yéen Sénégal, képp ku may dégg, kan lañu boddi fii ci Sénégal? Dégguma dara, dégguma dara, dégguma dara. Mani Sénégal, kan lañ fi boddi fii, kan lañ fi discriminé? Kon ngeen xam ni dëgg-dëgg suñ doon wax boddi ci Sénégal, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong lañ fi boddi, ndax ñoom dong la ñu wax ci constitution bi ni bu ñu ñëwee ak li yonent bi jàngale andil leen ko, ñu ni leen yéen mënu leen a sos parti, dem leen toog fee. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ni am nañ yeneen sëriñ, muy ay marxiste, léniniste, ay maoïste, libéraux yi, socialistes yi, ñooñu moom sañ nañoo taxawal kuréel woo ci sénégalais yi jiite réew mi, waaye taalibe yonent bi sañu ko ci réew mi. Lii moo waral bi suñu mag ñi yëkkatee ci code de la famille, xeex fi xeex bu rëy, mboolem turux yi nekk Sénégal gépp, mën naa cee lim suñu sang ba nga xam ni ba tey jii mooy yëngal suñu xol yi, di waajuru sëriñ bii toog, muy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Ànd ko ñam ko àndaloon, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Mandione Laye ak mboolem kilifa yi nekk ci biir réew mi. Ndax xam ngeen seen jéego yooyu fan lañ ko mujjee? Neenal ko. Ku attana neenal jéegoy Alaaji Abdou Aziz ci réew mii, attana neenal kaddu Alaaji Abdou Aziz ci réew mii, xam nga ni suñu signature yi buñ la ko joxee da nga ko neenal. Kon ngeen xam ni suñu kilifa yi wàcc nañu, ndax ñoom seen kaddu rek lañu am. Li ci des ñun askan wi ñoo koy lijjanti. Ndax ci li ma xam, benn kilifa moo nekk ci réew mi te mooy askan wi. Le peuple est souverain. La souveraineté de ce pays appartient au peuple sénégalais et non aux organismes à l'ONU ou bien à d'autres organismes satellitaires. Moomuñu réew mi, yilifu leen ñu. Réew mi Sénégal moo ko moom. Réew mi sénégalais yi ñoo ko moom. Histoire nag mi ngi xool askanu Sénégal, rawatina sa jeunesse, ni ñu neenale woon jéego yi ca les années 70, muy code de la presse ak 1972. 20 at ak nangam ñu yëkkati waat ko ci Sirkof ci ndigalal Alaaji Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Saliou Mbacké, ba tënk code boo xam ni ñi ko doon taxaw ñu bari ñoo ngi fii tey ci tribune bi toog. Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko doon coordonné ba ni ñu ko déposé à l'Assemblée nationale en 2010. Ñu dellu ko naane ko ataaya, dellu ko nasaxal, dellu ko delloo ko ginnaaw, joxuñu ko gëdd. Xawma ndax li may wax dégg ngeen ko, maanaam suñuy kilifa ñoo jóg jëf wax, ñu delloo ko ginnaaw, neenal ko. Kon suñu signé waatee tey jii signature yi dañ koy dem naanewaat ataaya kese. Kon la jeunesse sénégalaise, ana ñan ñoo pare pour taxaw ci sunu kilifa yi ñu bëgg mu am? Ana ñan ñoo pare ngir li sunu kilifa yi bëgg mu am? Kon jeunesse sénégalaise, soyez prête, waaye ci jàmm, ci dal, ci xam-xam, ci yar, fexe ba jëmmal suñu kaddu kilifa yi, ndax bis bu ñu ñàkkee seen kaddu, nañu xam ni réew mi ñàkk na sookolam. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Na ngeen xam ni na États-Unis ñi ma tiim, yàgg ngeen koo gis, soxlawul sax ma koy wane. Mbooleem ñi jiite association islamique yi yépp signé nañ pétition bi.
Mboolem association des imams signé nañ pétition bi. Kuréeli jàngkat yi. Ordre des médecins. Lu bari ci société civile bi. Ndaw ñi, représentant jigéen ñi, mboole seen universitaires yi, ñoom ñëpp signé nañ ko. Kon kan moo des ci Sénégal? État li ñu koy laaj. Te laaju ñu ko ko, dañ koy exiger ndax suñu àq la. Mbokk yi, ma misaal leen. Ndax message bii ñun askan wi am nañ ci wàll. Dafa am kër goo xam ni borom kër gi dafa am ñeenti soxna. Maanaam ña xamul soxna mooy dafa am ñeenti jabar. Aawa bi amul kër, amul doom ci kër gi, mooy ak ceddo moo jiitu ci réew mi. Ñaareel bi mooy lislaam, am na fi 95 doom. Ñetteel bi mooy église bi, am na fi ñetti doom. Ñeenteel bi nag mooy doom yi franc-maçonnerie, moom doomi njaaloo. Bi mu dikkee ci biir réew mi ñu andi ko. Ñu ni ginnaaw mooy ñeenteel, mooy seet bi. Te ginnaaw xamuñu baayam. Te kër gi ñi fi nekk ñëpp sant baay. Na ñëpp bàyyi seenu sant di wuyoo sant ala xam, ndax gan gii fi dikk te judduwul ci yoon. Kon bu ko askan wi nangoo, damay wax ni lii ñu teg jaadu na, ndax mag lees ko teg mu nangu dagan na. Askan wi rek kay kilifa gi ci réew mi. Ñun amaguñu assemblée nationale, assemblée de parti la ñu am. Loolu nag ca Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall. Assemblée de parti moo fi nekk, nekkaluñu askan wi. Lu tuuti ci si ñoom nga ciy gis ñu taxawal askan wi. Kon nag askan wi, bu ngeen yónnee seenu yónnent doxuñu ko, ngeen dellu yónnee seenu yónnent doxuñu ko, li ci des yéen a koy seetal seen bopp. Ndax sëñ Mbàkke, waa ji tànk bi lay xasal, ki mu sasal mu koy wokk di ko wokk. Waa ji ne ko: "Yaa ngi may gaañ." Mu ne ko: "Lii wa tax mu tëw a neex." Moom tànkam mooy xasan. Mu yaakaar ni tànkam day xasan, muy wokk keneen. Kooku ni ko: "Yaa ngi koy gaañ." Mu ni ma: "Waaw kay, yaa ngi may gaañ." Mu ni ko: "Lii wa tax mu tëw a neex." Ñoo ngi wokkulu te li ñu bëgg amaguñ ko. Kon jël leen seen responsabilité. Jël leen seen responsabilité, xam ni yëf yi nag ñoo ko bokk, nañu ko diisoo te pencoo réew mi. Kenn ku ci nekk li mu am mu andi ko, te ñu bàyyi xel pas-pas yi ñu am ak ngëm-ngëm yi ñu am ak suñu su ko defee nag ñoo ngi exiger ñaar. Benn bi ci njëkk mooy ñu taxawal agenda LGBT bi Nations Unies digal Sénégal, te Sénégal di ko doxal depuis 2016 jëm 2026. Loolu négocier wuñ ci, réew ñu ci, xamuñu ci, dañ koy arrêté ci nii wala ci nee, c'est non négociable. Beneen bi ci des mooy une loi buy criminaliser mbirum góor jigéen. Sénégal seetaan nañu ba suñu tur ñun ñii fi toog mboole suñu kenn ku ci nekk ak li ngay bëgg bëgg lu baax ak man mii di wax. Ñun ñoo jox ndigal li Yàlla tere woon jigéen ci njaaloo, jox nañ ndigal ñun jigéenu Sénégal bu bëgg nga dem wut carte ñu defal la ko ci turu Sénégalais yi, nga jaay sa bopp. At mu nekk nga ñëw fay lempo ñu lekkat ko. Ci sunu tur la ñu taxawal tool boo xam ni LONASE la tudd, muy kat te yéen ñëpp a jàng innamal xamru wal maysir. Wóor na leen ni kon tool boobu ñoo ngi taxaw ci mooy Yàlla di jëflante ak Yàlla. Kon noonu ñaar yi jàllee, sàngara jàll, leneen jàll, noonu la mbir mii di jàlle. Su fekkee seetaan nañu, nañu taxaw. Waaye taxaw ci ak dal, taxaw ci ak jàmm, taxaw ci jox cër nit ñi, taxaw ci kenn ku ci nekk ñu joxe ko it yitte ak cëram, waaye it ànd ak fulla ak fayda. Li ñu war a laaj ñu laaj ko, ndax réew mi ñoo ko moom. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su ko defee oustaz bu ñëwee am na lu mu war a waxaale loo xam ne ñëpp nañ ko bàyyi xel. Mbokk presse bi, ñu jaajëfalaat leen bu baax ci li ngeen couvrir nii, te di leen ñaan yéen mbokk presse bi ngeen taxaw.
Ndax article 18 ci seen code de la presse bi mi ngi leen di tere ngeen wax ci ngóor jigéen. Li ngeen di xeex yéen journalistes yi na ci bokk mooy article 18 ci code de la presse nañ ko supprimer. Yéen journalistes yi, xeex leen ci loolu, population bi jàppale leen ci, ndax mënuñoo wax ne bëgguñu ku waxati ci ngóor jigéen, di leen dut baaraam ci rajo wala ci télé wala ci mbind. Loolu presse bi ñu ngi leen di invité seen code bu bees bii nga xam ne validé nañ ko, ngeen lànk ko, ngeen bañ ko. Dañuy woy di dénoncer góor jigéen yi ci rajo yeeg télé yeeg site internet yi. Ngeen jàpp ci bu baax a baax. Oustaz Alioune Sall, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Intilaaxan min Colobane ila Assemblée nationale. Intilaaxan min Colobane li rafdi góor jigéen. Intilaaxan min Colobane li tamassuki wal wahdati li taxyiri ma yajibu an yuxayyar. Mbokk yi, li tàmbalee ki njëkk a wax ba kii mujj a wax, benn baat dong lañ doon wax, mooy góor jigéen du fi am. Daanaka mën nañoo yem ca kàddu gu njëkk ga, waaye nag ñëw ci kàddu gu mujj gi wax ne mbooloo mii fi daje woon daje mu mujj ba, dajewaat fi daje bii, rikk waay nañ tànn ci gaa yi, nañ tànn ci gaa yi kenn koo xam ne doole jii dana ko mën a boole. Bu doole ji booloo, li bëgg a soppiku soppiku. Ndax lu ay birig bari bari bari, buñ leen tegale wut, duñ tudd miir, duñ tudd kër, ay birig dong la ñuy tudd. Lii fi daje te daje woon fi keroog daje male te man fee dajewaat, waaye rekk waay nanu boole doole yooyu, soppi li war a soppeeku, changé li war a changé. Ñii daal kuñ fal yaay falu, kuñ fal yaay folleeku. Bu fekkee ne bu diine ji amee lu ko naqari ñu ñëw daje demaat, mu amoon lu ko naqari ñëw daje demaat, dañuy daje demaat rek. Te wolof nee na ku yab jàmbaar ca doxin wala. Intilaaxan min Kolobaan ilal wahdati li rafdi góor jigéen. Kàddu gu njëkk ga ba ci kàddu gu mujj gi mooy du fi am, du fi am, du fi am. Tànn leen nag li fi jële lii, fu ñu ko mën a tànne baax na, ca daara ja, ca barab ba, ca beneen ba, ñu ànd ñun ñëpp def benn say, kuñ fal yaay fal, kuñ fal yaay faleeku. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Waaw. Waaw, ma jeexal ci lii ma ŋàbb. Fu nu diine wooxee rek ne jaahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Wa anfusihim mooy naaj wi ngeen taxaw. Waa leen góor, yowmal xiyaam Yàlla buñ gisul naaj. Bi amwalihim nag mooy mbuus yi, ku mbuus ñëw ci yow, li ca sa poos def ko ci, sunu borom bindal la tuyaaba. Tant yeeg sees yeeg rajo yooyu ñu fayee leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Takbir! Takbir! Jërëjëf oustaz. Ñi ngi wax Ousmane Di Alassane Ndiaye, carte d'identité mi ngi fi.
Li Yàlla wax, wa xitaamuhu miskun wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci ñaan yi. Te innamal a'malu bi xawatimiha. Waaye Al Chérif al jallat mahamiduhu wa azza thanaahu, haadi al ibadi ila sanaa lawla tafaddulu mahtadaw li sanaahu. Ci ñun ñëpp nag, waaye li ci gën a am solo, malikul muluki huwa Allah. Malikul muluki wa xukmuhu fi xalqihi maadin, fala xukmun yura li siwaahu. Waaw. Wa huwa salaamu falam yazal mutaqaddisan zaatan wa wasfan fi kamaali ginaahu. Wa huwa alxafiidu lana naxnu jamian, wa laysa yauduhu fi ardihi xifdun wala bisamaahu, wala bisamaahu. Moo tax dañuy naan bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah, nangu leen.
Arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin.
Amiin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma innana fi himaaka wa taxta liwaa'ika, fahmina bi himaaka, wanshur alayna liwaa'aka, wasrif anna balaa'aka alxaarija min ardika wannaazila min samaa'ika. Fa in tawallaw faqul xasbiya Allah, la ilaha illa huwa, alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Najjaana Allahu min kaydi alkaa'idin wa makri almakirin wa shana'aani alshaani'in wa hiqdi alxaaqidin wa xasadi alxaasidin wa zulmi alzalimin wa tughyaani altaagiin, bi barakati qawlihi subhanahu wa taala li habibihi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi alladina qala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum. Lanay résultat ba ak natiija ba? Fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattaba'u ridwan Allah, wallahu du fadlin azim. Innama dalikum alshaytan yuxawifu awliyaahu wa nahnu lasna min awliyaai shaytan, bal nahnu min awliyaai mawlana subhanahu wa taala. Fala taxaafuhum, bu ñu ragal seytaan yi, wa xaafuuni, man Yàlla. Yàlla nee nañ ko ragal moom. In kuntum muminina, ci charte, il faut ñu ànd ak charte boobu di ko gëm. Wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqina la ya'lamun. Ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Rabbu, ya Maliku, ya Muinu, ya Haadi, ya Ahadu, ya Samadu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Aliyu, ya Azimu, ya Samiu, ya Alimu. Ya Allahu, ya ghiyathana inda kulli kurbatin. Ya Allahu, ya mujibana inda kulli da'watin. Ya Allahu, ya ma'adana inda kulli shiddatin. Ya Allahu, ya rajaana xiina tanqatiu xiilatuna. Agisna, agisna, agisna ya Allah. Tawakkalna alayka ya Rab, qadayta faradina, fawwadna umurana kullaha ilayk bi xaqi qawlika alkarim: wa ufawwidu amriya ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ya Allahu, ya Fattaxu, ya Wahaabu, ya Razaqu, ya Xafiidu, ya Baasitu, ha nahnu abiduka alfuqaraau bi babik, alazillaau bi babik, almasakinu bi babik, almuqassiruuna almuznibuna almuxti'uuna bi babik, wala narju ahadan siwaak. Ya Rabbi, أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر المسلمين والمؤمنين والمحسنين، ودمر أعداء الدين، واحفظ المسلمين، ودمر كل الدجاجلة والطواغيت وذوي الطغيان إن أرادوا لنا سوءا. من أراد لنا سوءا فرد إليه سوءه بحق بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ اللهم اجعل كيد أعداء المسلمين في تضليل، وأرسل عليهم بحق، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. واطفئ عنا نار من عادانا بحق كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. واكفنا شر من عادانا بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وبحق ورد كيد الكائدين إلى نحورهم بحق وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وبحق ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. وأطعمنا من جوع وأمنا من خوف.
آمين.
بحق بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. واجعلنا من عبادك المسلمين الموحدين المؤمنين المخلصين الذين لا يخافون في الله لومة لائم.
آمين يا رب العالمين.
اللهم أدخلنا في حصنك وكلاءتك، في حصنك المنيع وكلاءتك المتينة التي لا يضام ولا يرام يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. وصن واحفظ هؤلاء الإخوة الذين جعلتهم سببا لاجتماعنا هذا. اللهم احفظهم وقوهم وأعزهم ومكنهم حتى يصلوا إلى ما يصلون إليه، إلى ما يرجونه من السؤدد والنجاة والنجاح والفلاح والتوفيق.
آمين. آمين.
إلهي إلهي لا رب سواك فيرتجى، فإنك فاشي الحمد عند الخالقة، فلا بد من شكوى إلى الله كربتي، فما لي غير الله جابر كسرتي، وقرعي باب الغير يا ربي لم يفد، لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي. فأنت مجيب يا مجيب لمن دعا دعوتك، فأنت كريم يا مجيب لمن دعا دعوتك يا ستار فاستر معيبتي. فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي، نشكو إلى الله حاجا ليس يرفعها سواك، نشكو إلى الله حاجا ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله يا الله. هل من مزيل بما قد كان يورده رب العباد عليهم ربي الله، ونافذ حاكم فينا إرادته كما يشاء وجل الله يا الله. وسامحا والدينا وسامحا والدينا وسامحا والدينا والشيوخ ومن قد ولدوا وذوي الإسلام يا الله. وكن لنا ربي في كل الأمور حتى في أمرنا هذا.
آمين.
وكن لنا ربي في كل الأمور، فمن يكن كذلك يلقى اليسر يا الله.
آمين.
اللهم هذا الدعاء وهذا ومنك الإجابة، فليس لنا حول ولا قوة إلا بك يا الله يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم، يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى، يا من هو سند المؤمنين وغوثهم ونصرتهم وتأييدهم وأمنهم وأمانهم، يا من يرزقهم النجاة والنجاح والفلاح والتوفيق والتيسير والتمكين والنصر والتأييد حتى من لدن آدم إلى النفخ في الصور، لأنك جعلتهم خلفاء في الأرض. نحن خلفاء، نحن نرجو أن نكون من خلفائك الذين يذولون عن دينك والذين يحبونك ولا يخافون فيك لومة لائم، والذين يعزونك ويكرمونك ويبجلونك ويوقرونك ويسبحونك ويهللونك ويعظمونك. اللهم أعن هؤلاء الإخوة. اللهم نج السنغال من شر كل ما تكره. Waaw, ndax ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijaati. Ala himmati faj'al ilahi aliyatan. Seen maam Maodo nee na pas-pas moo am solo. Moom la oustaz Babacar Mbuub def ak aimma yeeg qaada yeeg ulama yeeg murshidun yeeg asatiza yi, nga xam ni suñu def loon lii ëllëg Yàlla da
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Yàlla daf leen koy laaj ëllëg, dégg nga? Ndax Yàlla nee na ëllëg dinaa téye ñi nga xam ne ñoo doon asatiza yeeg ulama yeeg murshidun yeeg muwajjihun yeeg qaada yi, ku mu mën a doon ci ñoom, sëriñ seeg xalifa ak lépp ci bokk yam, président buur ak lépp, laaj leen li ma leen dénk ko nan ngeen ci def. Kon nag yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla fay oustaz Babacar yiw. Ala himmati fajal, yow Yàlla, yal na nga def sama yitte, ilaahi yow sama borom, aliyatan mu yitte ju kawe, li an surtout ngir ma mën a nekk xurran di ko libre ci sama propos, ndegam maa ngi wax lu baax. Xurran xaalisan, nekk koo xam ni damay bëgg a sàmm sama dignité, sama personnalité, sama indépendance, sama liberté. Benn égoïste, benn mutanatti du ñëw sama kaw, benn taar yi du ñëw sama kaw di jëpp di ma nappaaje. Amul ku mën a doon ci xeetu xeet yeeg askan yeeg borom xam-xam yeeg borom alal yeeg ñi nga xam ni gëmuñu Yàlla.
Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Kon nag Yàlla na Yàlla may loolu. Bi barakati fatihatul kitab. Ñu jàng fatiha. Ñun ñëpp ñu jàng fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والمضرة والهلاك والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا في جميع أمورنا وشؤوننا وأحوالنا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Kon mi ngi noonu, loolu la leen jëlaloon place de l'Obélisque, mu doon wax joo xam ne ju am solo la. Di jéggalu si yenn éléments yi nag, xam naa problème mu machine la, bëggoon nañ leen a dégtal éléments yi yëpp, donte gudd na sax, waaye buñ sañoon daal dégtal leen programme bi fi amoon. Ñeneen ñin joxewut seen i kàddu wala seen image yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax, te xam ne jaam beeg pexeem, Yàlla ak dogalam. Soppoon nan pour dugal wàllum góor jigéen nag, liñ siy sof, maanaam si lañ si ñuy sos, liñ siy sof rek mooy wàllum góor jigéen daal, yaakaar naa dootul loo xam ne lu rafet la, wàllum lesbienne nekkul loo xam ne lu rafet la. Kon nag njiitu réew mi, alal wala boog nguur bu mu la jaral daal loo xam ne tey jii àddina fii la yem, ndax ñaata président ñoom nga wuutu, ñaata premier ministre ñoo fi jaar, ñaata ñu yor ay nguur ñoom nga day dégg seen histoire tey anak ñu loo xam. Bu dee ñi ngi dund ak da nga xam ne ni dundee, bu dee dundatu ñu ngi si biir suuf it da nga xam doon fa nekkee. Donte Yàlla moom yërmandeem yaatu na, waaye nag lu yërmandeem yaatu yaatu na fekk nga bëgg a dugg si yërmandeem, waaye boo si bëggut a dugg nag dina yéem. Te jiitee benn kër rek dafa métti, waxuma nga jiitee askan, waaye rawatina nga jiitee am réewum lëmm. Ñoom ñëpp na la leer ne lu leen si mën a xuri lu ne rek, maanaam lu leen si mën a xuri lu ne rek, responsabilité ëllëg ba yow Yàlla la koy laaj. Kilifa diine yi nag, jërë ngeen jëf, lii lan leen di xaaree toujours. Te gis naa ne ndajeem diine, gis ngeen ko, ndaje mi lu muy rëy rëy, gisul man wala boog man gisuma fa benn takkadeer boo xam ne réglé na leen. Looloo lay li wane diine rek moo mën rek régler àddina ji, l'islam rek moo mën a régler leneen. Ndax bu doon beneen ndaje la, da nga gis ne ay takkadeer danañ fa bëri, waaye sax nag kenn du pare li nga war a def nga ñibbi normal, ndax daal da nga fa gis ay ñaawteef, ndax yàgg na noonu daje mbooloo yu mel noonu, yàgg nañ fa maanaam di ko teewee. Kon mu ngi noonu, di ñaan nag ñii di njiitu réew mi, maanaam Macky Sall ak ñeneen ñi ñim jiitee ñëpp, yal na fekk kaddu yi ba mu dugg si nopp yi tax te yal na jëfee li nga xam ne moom lañ bëgg, waaye yal na jëfee loo xam ne nag ñun ñëpp suñ intérêt la, ndax Sénégal baax ñun ñëpp ko bokk, Sénégal bonit ñun ñëpp ko bokk, waaye nag rawatina ñun xam ne ñoo si gën a ëppale. Kon daal mi ngi noonu, ki newoon si technique bi Moustapha la, ki doon addu Dame Sarr, ki réalisé lii ba mu mën a yemba Matar la. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.